Warul accepter.
Warul accepter d'être ñu ne ko yow yaay favori. Moom xam na ni il est favori, mais warul accepter wala def ko ci bopp bi. Li ma doon tiit yëpp, gisuma mu indaale ko. Mooy dama doon gis wala ragal benn Modou Lo bu teel Siteu rancune de par sa communication.
Moom kay communication bi daa arrêté yëpp.
Mais Modou Lo bi ma gis ni ci bu tey la gën a dal ka sax bu Bu keroog bi.
keroog.
J'ai vu un Modou Lo très confiant, benn Modou Lo bu très à l'aise, mais benn Modou Lo boo xam ni ñi ko yàgg déglu te xam ko, ñaare bu communiquer sur cet angle là bëgg naa def dégâts.
Mais sérieusement nag, li mu wax yëpp ni ay combat bi sama combat bopp la. Teg teg gi lay doon. Dama koy lii, dama koy laa. Yaakaar nga ne la mu wax noonu yëpp?
Wax bi li ma ci gën a marqué mooy Siteu lim jot a wax.
Waaw.
Su ñëwee na ko jëfe.
Na ko jëfee, na dëggal boppam.
Ñu ne ko Siteu bu ñëwee, est-ce que Waaw, non, maanaam mooy Siteu moo ko ni dañuy xeex man ak yow.
Loolu limite menace la. Wala. Eh, tat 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 tat.
Mu ne ko bu boobaa ñu woo naar ci guuxum soow yaa Usaama takbir.
Waaye moom nee na moom Gëm na ni ay mbokkam ko duñ ko conseillé pour mu ñëw bëre ak moom.
Allahu akbar.
xeex xaw ma bëre.
Siteu de Siteu di man mii sax digaluma ko mu samp jaaga diggante ma Modou Lo, pour dire vrai.
Du bu baax bi.
Digaluma ko du bu baax bi. Modou Lo du mbër mu ñuy woo. Adja kaay jox ma lii. Modou Lo du mbër mu ñuy woo ci loolu, parce que Siteu dàq ko xeex, c'est ça la réalité. Siteu am na benn potentialité, moo njool la.
Ay cëram mat, macha Allah.
Mais Modou Lo kenn du ko woo ci xeex parce que dafa am benn explosivité bu nekk ci moom, mooy suy xeex ak yow day mel ni gaynde sii bi.
Du la yërëm.
Waay waay, ma jigéen, Modou Lo tàmbalaa saa béy la. Bilaay tey gis naa tàmbalaa saa béy bi, dama koo gis tey. Ay barki Rasulullaay, ne woon naa la taay ya ñuy wane ca shooting ba duñ ko bëree, te l'histoire m'a donné raison.
Mais tey noo ko gisee, sëñ Buur?
Athlétiquement, il est là.
Est prêt.
Physiquement, li ma gën a marqué ci moom mooy la froideur de Modou Lo.
Vraiment, loolu moom faut le dire, ah, dëggantaan nag.
La froideur de Modou Lo ak la surexcitation de Siteu. Ma jigéen, boo boolee phase, ñaari phase wala phase ak neutre, boo leen boolee rek explosion mooy am, mooy la froideur. Modou Lo se comporte comme un vrai professionnel. Il est un professionnel dans l'âme, dans la tête.
Quand t'as pas vu un Modou Lo stressé?
Non, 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 non. Mooy que Modou Lo mën nañu wax ni que bëri na bés bu ne, bëri na combat bu ne, am na adversaire bu ne, am na tàkkusaan bu ne. Donc bés bi mënu ko dépasser, bés bi mënul rëy ci moom. Bilaay Aziz Diol, bilaay la bataille de Danki aura lieu. Barke alxuraan, la bataille de Danki aura lieu. Ma jigéen, tarkindaa bi dina jàkkaarloo yaa Usaama, mu neex mu naqari.
Mais nag mel na ni combat bi dina saf mystique de, parce que sa Siteu indi na tête de mort.
Waaw, man de tête de mort ba ma ñaan nan lay waaj a tuddoon sax?
Xaw ma dit, xaw ma leen.
Waaja mu masque ba mu soloon.
Waaw, kooku leen dit xaw ma quelque chose daal.
Est-ce que bëggul woon a xooxal Modou Lo?
Léegi Siteu indi na tête de mort. Modou Lo wala boog Sa Touba indi nañu gëléem.
Waaw, xam nga mën nañu wax ni Siteu n'a pas encore eu la chance d'avoir un Sa Touba, wala n'a pas encore eu la chance d'avoir un Massila Diop, wala un Serigne Cissé bu Serigne Babacar. Maanaam waxuma sax ci aspect mystique bi, mais sur la bataille psychologique dañuy contribuer. Sa Touba, xoolal lim fi créé yëpp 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 yëpp.
Mais est-ce que dem na Dionewar dëggantaan?
Ah, loolu de la ñu gis.
Waaw, moom jaar.
Ah waaw, amee Dionewar kenn moomu ko.
Waaw, kenn moomu ko.
Dëgg yàlla.
Mais vu affaire
Non, kenn. Et puis xam nga jigéen, loolu làmb daf ko war a dépasser tey. Modou Lo tey Wax na sur ce sens là muy un message très important.
Waaw, moom moomul Parcelle machin.
Mooy bëri naa ak Boy Niang, mu ñëw fii Parcelle, ñu décoré ko.
Décoré ko, laay dëgg la.
Ma jigéen, sport, violence verbale bokk ci. Mooy ay saaga ay ndey. Tey nga tee sa commentaire di saaga buur, lu mën a yokk mbër bi nga yokk ko dara.
Tous.
Tey Siteu di bëre, nga ni buur bu combat bi jeexee danañu ñëw Grand Yoff, waa Grand Yoff suñuy fiis lañu, danañ fa ñëw nangam tànn sa ndey ak booy Grand Yoff fii. Tey benn booy moom la ma ko anteer, ma ne ko doom ay waay bu la Yàlla jay waay.
Dañ la ko wax.
Bul ñëw Grand Yoff.
Kon attends, affaire yi mi ngi continuer ba léegi.
Ñu ngi continuer ba tey. Ñu ngi continuer ba tey.
Acharnement yi yooyu. La ilaha illallah.
Mais ñëw Grand Yoff gii, Grand Yoff fii, góor jóge ci biti.
Sëñ bu li sérieux na de.
Góor jóge ci biti ñëw fii Grand Yoff di fi jaay góor.
Ah, sëñ Buur.
Ah, loolu defe naa ne
Xaw ma ndax ni ma ko comprendre noonu ko.
Waa man non, man def naa li ma def, les plaintes sont là. Ñoom ñoom ñëpp, les plaintes sont là, ils sont à leur trousse.
Vraiment, c'est sérieux.
Man awma ci problème. Ba après combat bi, ku war a wuy ji di nga wuy ji, awma ci problème. Suma bakken bi ci loxol Yàlla laa ko teg, moom moo ko moom, moom moo koy jël ci man saa bu ko soobee. Mais góor jóge jàmm gën, góor ñëw dugg fii Grand Yoff ne buur moo la tax a jóg wala damay semer si la bordel biir Grand Yoff, billahi wallahi tallahi, ça sera la dernière des choses. Barke Alxuraan, man maa la ko wax, billahi wallahi lazi la ilaha illa huwa, góor du jógee jàmm gën ñëw fii di semer la terreur. Loolu beneen paragraphe la. Mais quand même, Sa Touba a su à jouer son rôle, rôle bu extraordinaire. Mooy Siteu, c'est la première fois muy bëre un combat royal. Ñoom, ils ont eu la chance de bëre ñetti combat royal ak Modou Lo. Donc Sa Touba est un perturbateur.
Qui a bien réussi son jeu.
Mais quand même, du communiquer comme boy yi nekk ci côté Siteu ni ñu communiquer, dafa mu wute. Sa Touba buy communiquer day jéem a percer Siteu psychologiquement, alors que ñële bu ñu communiquer ci Modou Lo dañu menacer. C'est pas la même chose. Il faut qu'on dise la vérité quoi.
C'est vrai.
Tey nga jël benn Sa Touba buy communiquer ci Siteu ak nga jël benn Pimpi wala benn Bambalax Saay wala benn Tarkindaa bi naa buy communiquer ci Modou Lo, c'est deux communications yu différentes. Xam nga la lay wane? Mooy manque d'expérience ci bés. Ñii ma gis ñoo gën a lucide ci bés bi. Damay wax li ma gis, ah, comme toujours samay analyse xëj na ku mu neex nga commentaire, aw ma ci problème. Mais ñii ñoo gën a lucide parce que ils ont eu la chance, bii mooy seen quatrième combat royal par rapport ñii bii mooy seen premier combat royal. Mooy dañuy boole bëgg ak bëgg a doon roi des arènes ak bëgg a daan Modou Lo ak bëgg a bëre un combat royal. Yan bi ci ñoom lay gën a diisee.
Pression.
Modou Lo ñam na cette couronne là presque pendant 4 ans. Tey bu ko ñàkkee dañ ñaan ñàkk na ko. Mais mbër ñaare li koy wër dafa am benn rôle bu ñuy jouer.
Ban rôle la?
Mooy mbër ñi ko jege bi ñu bu ñu communiquer ci média, ñaar lay def ci mbër mi. Mooy dana am lu mu ko yokk wala mu lu mu def ci xel mi. Te ñi ñuy dékk micro ñuy communiquer ci mbër mi du ñu prêter ci loolu attention. Tey ils ont poussé Siteu ba mu prêter attention sax ci man li ma doon wax. Non, dama la jox exemple.
Oui.
Te pourtant il ne devrait pas le faire. Siteu psychologiquement amul woon commentaire ci man li ma wax wala li Fadam wax wala li beneen chroniqueur di wax, amul ci commentaire. Ma ji xaw ma est-ce que yaa ngi may dégg wala déggoo ma?
Wallaay, maa ngi lay dégg bu baax, Voilà, je t'entends bien, maa ngi dégg bu baax.
Mais pourquoi mu bàyyi xel les commentaires de Bour Gueweul et de Fadam? Donc Donc am na lu mu def ci bopp bi.
Parce que da ngay jouer. Effectivement, psychologiquement.
Tey boo fëggoon Modou Lo ne ko seetaan nga Pimpi, dal naan kan mooy kooku?
Nga yaakaar?
Non si
Ni kii di bàyyee xel li ngay wax, est-ce que du kële aussi?
Ñële ñi ke du Ko waa ji du bàyyi xel yooyu sax.
Ah bon?
Waa ji téléphone bu ko yoree, li ci ëpp alxuraan dong la ci jàng. Réseaux sociaux yi gars yi di sànni, c'est une vidéo du ko def. Dañuy décortiquer les deux communications.
Boo seetee de moo gën a noppale.
Parce que ku jëm ci bés Doo bàyyi xel waxi pénc.
Doo bàyyi. Sëñ bu loolu expérience moo koy maye.
Voilà, kon mooy li ma la wax, yaa ngi soog a ñëw.
Si.
Donc lan lay wane? Benn manque d'expérience.
Maturité.
Mooy li biir du commentaire amul solo. Ba ma di ci wax, mais bi mu ci waxee rek la jox importance suma commentaire ba man je suis sûr que ni que effectivement kii li ma ko doon wax marqué na ko psychologiquement.
Marqué na ko. Et tellement sax trop.
Waay, daf leen marqué sax laay wax. Waa jàmm gën yëpp ak si tak ay supporters am, mais pourquoi mu war leen marqué jusqu'à ce point là te ñu jëm ci bés bu toll nii face à un adversaire de taille comme Modou Lo?
Amee bu sëñ Buur, est-ce que tamit loolu ça peut se comprendre, parce que tamit sa mbër, xam nga mu nar a jub ci bés bu mag bu mel ni bésu roi après nga koy wax yenn
Xam nga mbër bu jógee ci bés, xam nga xam nga mbër bu jubee ci bés, ay coach am la war a déglu, son staff ak ses préparateurs physiques. Hier, j'ai vu un Siteu bu très fatigué.
Fatigué.
Ouais, wax naa ko fii, un Siteu boo xamante ni que pour le moment amagul récupération. Ma jigéen, déglu ma bu baax de.
Maa ngi dégg.
Un Siteu boo xamante ne que dañ ko war a bàyyi au repos.
Ci li des.
C'est bien mystique, c'est nangam nangam nangam. Siteu dañ ko war a bàyyi mu noppalu. Tey lan? Mercredi, jeudi, vendredi, ñetti fan yi Siteu devait être au repos ba samedi. Li muy def mu def ko dans la journée. Siteu warta veiller la veillée nocturne là avec ses supporters ay nangam nangam. Mën na nag toog 20 heures, bu ay supporters am ñëwee buntu këram mu génn nuyu leen, mais ngir Yàlla ak Yonent bu ñu sang Siteu ba 5 heures du matin. Waruñu ko topp ak ay saafara, ay cuuraay, ay takkaay de 8 heures ci suba ba 5 heures du matin. Siteu aura ce jour-là 3 heures de repos, 3 heures de temps, parce que déjà li mu boole ci làmb ji dafa bëri. Am na ci lu bëri loo xam ni moom moo koy doxal boppam, parce que avant il avait un Mama Lamine, il avait un Takk Seras, il avait un Abou Seck, il avait un Thiatou Fora, comme tey Abou Ndiassé. Mais tey ñoo ñëpp nekk tuñ fi, te ñooñu dafa am luñ ko daan doxali. Mais Siteu bi, j'ai l'impression que ni que li ëpp ci mystique am moom moo koy doxal boppam.
Moom.
Moom moo koy doxal boppam. Donc ngir Yàlla ak Yonent bi, bu ñu ko topp di ko sang, di ko suur, di ko takkal, di ko sang, di ko suur ba 5 heures du matin, bañ naa salaatu xayru mina nawmi, nga bëgg ne ko demal tëddi. Bu demee tëddi 5 heures et demi, 8 heures et demi mu jug, il a gagné 3 heures de sommeil.
C'est pas bien.
Su jugee sango, saraxe, génn ci biti, sango, saraxe, génn ci biti, takk ngem, jubali stade, il sera fatigué. Te Siteu ne doit pas être épuisé face à Modou Lo. Soo leen xoolee démb ak tey, da ngay xam ni Modou Lo moo gën a nekk au repos. Ma jigéen, analyse buur ñi ko bëgg du bari quoi, parce que je ne fais que dire la vérité.
C'est clair.
Modou Lo boo ko xoolee da ngay xam ni moo gën a nekk au repos. Loolu nag c'est le comportement d'un vrai professionnel. Modou Lo suy bëre day nelaw ba 11 heures, bu ñëw kër yaayam jàllaa bi sax lay sol, maanaam këram lay fanaani Lac Rose.
Dem noppalu ba doyal, ñëw ndànk ak benn jàllaa bi kër yaayam, dugg añ ba sóor, ñu takkal gém, mu dem stade. Mais Modou Lo connaît l'enjeu de ce combat. Parce que day combat boo xam ne wax na ko, nee na nga jub ci bés, say bañ toog di la xaar, say soppe toog di la xaar, say noon toog di la xaar, te man fo sax bëgguma ci gàcce, waxuma la ak làmb.
Allahu akbar.
Mooy gëm na ni xaritoowul ak Siteu, du waayu Siteu, du mbokkam, mais lan moo dajj barrière boobu?
Lan moo dajji barrière boobu?
C'est ça la grande question. Loolu dañ koy comp ba làmb ji passé ci lënd ba.
Mais léegi sëñ Buur, Modou Lo, comme nit ñi jox nañ ko favori, kon xanaa moom mooy diriger lamb gi normalement, wala?
Modou Lo dafa bëreek ay adversaires yu différents. Modou Lo a 26 combats. Bu ma juumul, il a 22 victoires, trois défaites ak benn sans verdict. Tey boo xoolee ci VIP yi, moom moo ci gën a néew ay défaites.
Ah d'accord.
Waay, Balla Gaye day ñëw en deuxième position. Ndax Balla Gaye, Bombardier ko daan, Issa Pouye, Boy Niang, je crois qu'il a quatre défaites. Modou, bu ma juumul, Balla Gaye ko daan deux fois, Bombardier. Il a fait un vrai parcours d'un vrai combattant. Donc gëmuma ni
moo war a diriger.
Déedéet, Modou du mbër sax buy bëre ci stratégie, melul noonu. Mooy Modou Lo amoo stratégie booy sóor ci moom. Xaw ma si xam nga li mu
Bu baax, maanaam surprise moo lay xaar daal.
Dooni mbërum tànk la.
Waaw, surprise.
Dooni mbërum loxo la, dooni mbotkat la, dooni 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 dooni.
Mais loolu làmb fekk ko.
Mooy moom buy ñëw, yow bi dàq calculer li muy calculer sax doo ko xam.
Modou Lo ba saa nit la.
Kenn xamu ko. Chaque jour ma ne la, c'est un extraterrestre, il est unique.
Ah, damay laaj.
Dans son genre, il est unique. Mooy mën na ñëw indi bëre bu la suruxal daan la, mën na ñëw gëm loola bëre te bëre siwul day xeex, mën na ñëw indi xeex te xeexul day bëre si, mën na ñëw indi bëre ak xeex. Gis nga bi muy dajeeg Eumeu Sène, seen premier combat, kenn jàppul woon ni que Modou Lo dafay ñëw pour mbapat si ak Eumeu Sène. Combat yi bokk na ci combat yi ma gën a jaaxal ci carrière am. Eumeu Sène xar na ko jëpp jàppit yëkkati ba ca kaw tegaat ko. Bëri nañu ba jargandelu yegg ba ci suuf. Xool Eumeu Sène ak ni mu mën a bëre. Xam ni walliwu bërekat la. Modou Lo bëri loo ko 24 minutes, 26 minutes, tegal ko 16 mu jaaxaan, dara xewul. Mais defal la différence entre ñoom ñaar. Bi Modou Lo di jël ci moom couronne bi, combat bi duré une minute, une minute. Modou dóor Eumeu Sène crochet mantu, mu ne këlëb. Quand je parle de Modou Lo, damay bëgg ñu xam ni xam ki may wax. Ñi ragal nag wala tiit, supporteru Siteu yi tiit fi mu nii, commentaire di saaga lañ koy fajee. Mais le staff de Siteu nañu bàyyi xel li may wax depuis le début. Bu ñu tolloo ak boy yi même longueur de nu ma jigéen, maa ngi alerté. Siteu doit être bien encadré. Bu ñu ko fan, mag ñi ko wër nañu dem, buñ ko fan, buñ ko bàyyeek ay moromam. Bugguma loolu. Te Modou Lo li signature bi di xat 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 xat, yaa ngi gis Xaarim Gadiaga ca wetam, yaa ngi gis Grand Santan ca wetam, ay Papis, ay Serigne Ndiaye sax day ñëw au second plan. Siteu buñ ko bàyyi ay moromam parce que dañ ko bëgg, dañ ko fan. Buñ ko bàyyeek moom, li may wax nañ ko dégg. Wallaay dama koy wax fi sabilillah te dootuma ci dellu.
Siteu, li des ci fan yi, na bàyyi père Max Mbargane dem toog ci wetam, ñoom grand Cheikh, ñoom grand Moussa Magui daan saari, nañ dem toog ci wetam. Xaritam yi na leen wutal heure. Bien mystique yi nañ ko wutal heure. Normalement bu yeewoo tey midi, dañ ko war a bàyyi mu ndékki ba suur. Su amee lu muy sangoo, sangoo ko ba tisbaar, mu dem julli ji, dem tëddi nelaw ba 17 heures ñu yee ko. Su amee lu muy sangoo, ñu sang ko nangam nangam, këpp këppal ko, mu lekk ba suur, tëddi. Nañ ko, il faut que Siteu soit bien encadré. Ma jigéen, ki mu daje, il est très expérimenté, il a une très très bonne staff, il a une mentalité de fer, xam na li muy def. Il n'a pas besoin de tous ces gars là. Këram su paree, moom kese benn nit lay àndal, taal otom dem ñibbi Lac Rose, le reste mu bàyyi leen parcelle. Siteu, buñ ko yenn combat bi, ay coach am nañu fexe ba récupérer, parce que comme nee na bu ñu wax ni que dama lan dama excité wu, man nii laa mel, déedéet, na ay coach am récupérer loolu. Dangaar boobu na wàcc ci suuf, ci suuf, ci suuf. Jikko jooju nañ ko désactiver. Siteu warul ñëwee noonu le 24. Siteu ne doit pas être surexcité. Siteu warta xabtalu, ñëw xabtalu, daw fii, kërëng kërëng, yu ko fee del xool. Bu boobaa Modou Lo ci lay gën a am li mu bëgg, parce que boobaa dafay gën a nekk ci sérénité am.
Du am pression.
Boole kook di ko lire sur chaque mouvement ak sur chaque déplacement ci coin stade bi. Modou Lo dina ko observer ci dem ak ci dikk, dina xam ni Siteu yëngal bu mu def, perte na 10 minutes d'énergie ci benn spectacle bu war a durer 15 heures, 16 heures, 17 heures, 18 heures, 20 heures, 4 heures de temps. Sur chaque danse, Siteu bàkkoom dina jël 45 minutes, dina perte 30 minutes wala 35 minutes d'énergie, boole kook takkaay yi muy takkoo ak sangu yi muy sangu ba ses muscles crampe. Man waa kër Siteu dañ ma war a fay, nañ ma déglu. Siteu, lu ci bari ci gàllaaj yi koy diisal durant animation bi muy def, nañ ko ko téel. Siteu warul diis ci li war enceinte bi. Ngemb mbër dafa metti, waruñu duy ngemb li ba Siteu buy dox day yaaba. Je l'avais dit bi Ada Fass ci daje ak Zarko. Li may wax, Modou Faye Roubé mën na ko seede. Ada Fass daa dongali, arbitre sifflé, mu dugg ci diggee. Ma ne Modou Faye Roubé, mu naa ma ne ko booy bi tas leen ngemb li. Mu ne ma non, day daan Zarko. Ma ne ko tas leen ngemb li, Ada Fass mënatu la dox. Li mu ñoox ci ngemb li der la, der bu tooyee day diis. La ma ko doon wax moo am bi mu tafanteeg Zarko. Zarko bi mu ko jàppee da ko dëj wañ ko. Donc ngembul Siteu waruñu ko duy ba mu fees, bàyyi ko lu ne mu takk ko ci loxo yeeg tànk yeeg bopp bi. Su ñu amee luñ koy jox, nañ ko teel ba arbitre di waaj a woote, parce que Modou Lo buy ñëw ngemb lu simple lay indi, ndax xam ne Siteu ci ngemb li la bëgg a dem, ngemb lu woyof.
Am na ku ma ne laajteel ma bu Siteu jàppee ngemb Modou Lo, qu'est-ce qui va se passer?
Modou Lo, gisaguma ku jàpp ci ngembam ku dul Balla Gaye 2 pour am maanaam daan ko ngemb li. Bombardier daf ko bóof mbaar ko. Balla Gaye est le seul lutteur bu mës a jàpp ngemb Modou Lo am ci ndam. Te ni ma ko gisee, jàpp ma ni bàyyil noonu ma jigéen quoi. Waaw, bàyyil noonu, waaw, bàyyi ma def ci code.
Yaa ngi wax tout à l'heure ni Modou Lo, waxoon nga ni ki forme bi muy indi, bi mu indi keroog ak bi muy bëree du doon benn. Moment bi lan la yokk ak lan la wàññi, lan moo changé ci forme?
Wàññi na masse bi.
Wàññi na masse bi.
Loolu nag dafa am lu muy tekki.
La lay tekki, sëñ Buur?
Mooy ñoom ñaar dañu war a xeex.
Ah.
Waay.
Li nga doon wax ne bu
Non, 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 dañuy xeex sax.
Yée, sëñ Buur.
Parce que Modou Lo, pour mu dugg ci zone de maanaam ci surface su mu Siteu, foog mu gëm loo ko xeex, parce que Siteu am njool la, su taxawee day xàjj, mooy dafay xàjj benn distance entre moom ak Modou Lo. Te Modou Lo dafa am droit réduire distance boobu, périmètre boobu, parce que moom mooy ndaamar. Su ko réduirul, am nu muy demee sax, combat ba mën na yàgg. Te Siteu pied droite la ci yoon, moom Modou Lo daf ko war a ñuuxu. Siteu fausse garde la, pied droite lay teg di xeexee loxo gauche. Donc tànk bi Modou Lo di teg daf koy gêner. Donc Modou Lo, li ko ci war mooy mu réduire paramètre bi dox ci digganteem ak Siteu, mooy wàññi ko, parce que bu ko wàññee, tafoog moom bëreeg moom lang ci côté gauche bi, day gêner main gauche, parce que main gauche Siteu bi du ay rafale, mooy ay coup de poing la, mooy da koy jëlee ca kaw dóor ko. Par rapport ak Modou Lo, main gauche am day rafale, mooy canon yi, waaw, coup de canon yi. Donc c'est sûr et certain que Modou Lo dina réduire diamètre wala distance bi dox ci digganteem ak Siteu. Donc il sera plus à l'aise parce que takkul, du takk ci yaram bi dara, mooy gën a oyof. Mais Modou Lo amul droit bëre ci ndiggu Siteu ba ci suufu tànk yi, ndax lu mu mënee la. Waay waay, waaw, bi ko Papa Sow defee, dafa jël tànk yi ba mu jeex, Siteu jàpp ca ngeñ, sëq sëq ca ngemb la bëtër ñu ko. Te loxo yi dafa, macha Allah, loxo yi dafa am doole. Mooy su Modou Lo demee ci tànku Siteu yi aveuglement, Siteu mun na ko suruxal mu def kat at. Ah oui.
Sëñ Buur, yaay wax xam-xam de.
Ah, li may wax du ma ko nëbb de. Su yootoo ay tànku, benn tànku Siteu, na Siteu defoon Papa Sow la koy def, mooy da koy suruxal.
Mais léegi kon sëñ Buur, comme que annoncé nga ni xeex la.
Waaw.
Xeex dina am.
Dina am, dina am.
Mais kon mën nañu xaar kawo wala kat appuis wala sax.
Nee naa la.
Ku mystique jàpp.
Nee naa la, li ma gën a ragal ci làmb ji mooy dóor mbër mu ne këlëb wala dóor mbër ba mu perdre conscience.
Yaakaar nga ne mën na?
Wallaahi day am.
Ah, sëñ Buur nag, bul tax yéeg léegi yée.
Ah, day am de. Modou Lo mi, il est décidé. Ah, nee naa la Siteu mu ngi bëri le combat.
Mais sëñ Buur, baal ma ba maa ngi lay dagg. Mais est-ce que yaakaar nga aussi mystique mu am ci yoon, maanaam ku mystique jàpp ba ñu buux la rek nga daan?
Siteu, buñ ko gëmloo mystique bu bari, na ñëw bëri si.
Sëñ Buur, mu mystique amu fi yoon.
Wallahi, surtout ci côté bi sax amu ci yoon. C'était les jeunes, buñ ko abal budul sa yii, dinañ jàpp Modou Lo ci gàllaaj, danañ jàpp loxoom, bootal penku bi, bu jant bi sowee, xaaw gi boo ko tàllalee, boo ko sottee lii, bu dawee dóor ay tànkam, du yooyu. Siteu est un gentleman, Siteu est un guerrier, Siteu est un jeune. Nañu def ci moom l'âme d'un combattant dimanche. Bu ñu def ci moom koo xam ni tey bu butéel bii wala sarax bii wala xaaw gii ñàkkee ci yow rek, Modou Lo moo la daan. Buñ ko abal loolu. Yooyu nag ci la bokk nag, ndax doomi séeréer la te charme làmb la. Mais ngir Yàlla, nañu ko bàyyi mu jël ses responsabilités, mais en toute responsabilité, du euphorie. Bés bi bésu tactique la. C'était lépp lu muy war a bëree ak abo siw daf abo fiw dafa ko wax barki dem ma ne waaye làqar ci na sama lanc. Mooy Siteu bu déggoowee ak ay coach am, am une très bonne stratégie, mën na ci génn. Damay dégg ñu naan buñ ko wax stratégie, Bàyyi ko mu ñëw jël responsabilité am. Siteu, il est très jeune, amagul expérience su bëreeg mbër mu toll ni Modou Lo, amagul expérience su bëre un si grand combat royal.
Kon su ma la déggee, communication bi nga xam ne
Avec mook ses coach dañu war a synchroniser li ñu xam.
Poids la ci combat bi.
Mais si.
Loolu.
Combat bi, ay coach Siteu ak un vieux comme Max Mbergane, grand yooyu ñoo mën a may Siteu ndam ci kaw Modou Lo.
C'est important ce que
Mais suñu ko bàyyee mu ñëw ak esprit xale ak li ko Yàlla may ci mbooloo ma jigéen, mbooloo mooy li gën a garaaw ci àddina.
Zembere. Dëgg la.
Nit topp na mbooloo moom ba ñu rey ko, ndaanaan topp na mbooloo ba ñu suruxal ko. Mbooloo dafa garaaw. Mbooloo beneen affaire la. Da ngay xaaj sa jëmm, lii nga jox ko mbooloo mi, lii nga dese ko yow. Mooy bu arbitre wootee, mbooloo mi seen mission mat na.
Et sëñ Bour, loolu il faut de l'expérience nga mën a départager les parce que c'est pas facile tamit.
Waaw. Kay léegi nag moo tax ma ni la Moo tax ma ni la expérience la bés bi laaj, du bésu euphorie.
C'est vrai.
Modou Lo daf ko wax benn baat, mooy maa la gën a xotteeku. Siteu ne ko maa la gën a yàqu. Est-ce que dafa war a ñëw yàqu ci kanam Modou Lo? Est-ce que dafa war a ñëw xotteeku ci kanam Modou Lo? Siteu dafa war a indi comportement boo xam ne Modou Lo mooy njëkk jaaxle